Cheikh Makhtar, ñu ngi lay nuyu di la siyaar ci bis bi. Dañuy ubbil monsieur le sous-préfet rek jox ko kàddu gi. Ñu ngi lay nuyu di la siyaar ci bis bi, di sant Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo ñu may ñu ànd ak yow fekke daaw, mu mayaat ñu ànd ak yow fekke ren ak njaboot yi yëpp. Yàlla nañ ko yàgg fekke ak yow, nga yàgg fi lool te Yàlla may la wér. Tey monsieur le sous-préfet daf fee ñëw pour ziar si la. Xëy na jamono bi ni mu tëddee moo tax cérémonie officielle amul, waaye mu ne comme moom gan la ci arrondissement bi, ba mu fi ñëwee yàggagul, ci ay weer rek lay toll, mu ñëw, mu yéene woon siyaar la si lu bu yàgg ba léegi, waaye Yàlla dogal mu ñëw fekk ay liggéey yu bari di ko doon ko xaar, mu nekk ci ba Yàlla dogal mu tombe ak gàmm gi, mu jaare waale ci ñëw nuyu si la, siyaar la ci bis bi, nuyu si waale la ci nuyoo bi nga xam dafa ko war na ñëw nuyu si la. Waaw, mu ngi ànd ak adjoint sous-préfet ñu koy wax Cheikh Mohamed Fadal Sidibé. Yaakaar naa ne woowu tur ku ko wax fii du jaaxal kenn. Ànd ak commandant de brigade bi aaw ak son adjoint Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi fii dëpp ci suba pour ñoŋal bis bi, sécuriser nit ñi nga xam ne dañ fiy ñëw ak seen yaram ak seen alal ak seen waruwaay yëpp, ñu ñëw fi pour sécuriser leen. Ànd ak man maire de la commune, di sa xarit, di sa mbokk, di sa lépp, ànd ak suñu adjoint au maire Alaaji Guèye, muy taalibe ci kër gi dëkk Jokkul Faal, ànd ak Youssou Guèye. Yaakaar naa ne kooku moom xam ñu bari xam nañ ko fii ndax yàgg na fi nekk chef de serre, mu ànd ak moom ñëw fi nuy si la, siyaar la, ñaanal la gàmm gi nga yàgg ko jiite ak ànd ko ak taalibe yi. Yàlla di la ci defal ndam at bu dikk gën a neex, gën a liñ ciy séentu ñu am ko ci. Ñu ñaanal la sa xilaafa gi nga yàgg ci te wér. Man en tant que maire na naa la wax nga ñaanal monsieur le sous-préfet, foofu laa sañ a yem. Li ci des moom bu jëlee dina ko wax, waaye nga ñaanal ko ndax président de la République daf ko wóolu ñëw indi ko fii, mu ñëw fi pour taxawal ko liggéey bi. Nga bokk ci kilifa yi nga xam ne nag monsieur le sous-préfet, koo xam ne ko Cheikh Makhtar ku miin administration, ku miin jaxasoo ak état, ku noppal état, ku jàmmal état, ndax saa bu jëlee kaddu luy jàmmal état lay wax, saa bu jëlee kaddu luy jariñ état lay wax. Kenn mësul dégg Cheikh Makhtar wax loo xam ne day yàqal état wala day yàqal askan wi wala leneen. Saa bu jëlee kaddu rek lu baax lay wax. Yaakaar naa ne su ma juumul ay at war naa mat 30 at mu nekk porte parole lu kër gi ba tey, ba Yàlla dogal heure bii daaw moo nekkoon porte parole bi, heure bii ren mu nekk xalifa bi. Te yaakaar naa ne dara jaaxalu ko ci xilaafa, ndax ku nekk porte parole lu kër dara du la jaaxal ci xilaafa, waaye dara jaaxalu ko ci administration, ndax yaakaar naa ne ñetti président yi fi jaar yëpp ànd naa ak ñoom nekk porte parole kër gi, kon dara jaaxalu ko ci administration. Nga xam ne ma Cheikh Makhtar, ma wax la, ma ñaan la nga ñaanal monsieur le sous-préfet, ndax liggéey bi ko président sant kat diis na lool, waaye nag ñu mel na yow suñ ko ñaanalee jàppale ko, bu soobee Yàlla liñ ko dénk dina ko mën a dox ba mu mat. Kon nag monsieur le sous-préfet loolu moo ko fi indi woon. Moom bu jëlee kaddu dana wax li ko président wax, dina wax nga ñaanal président, dina wax nga ñaanal réew mi, ndax ñu mel na yow kat bu ñu baree ci réew mi, yaakaar naa réew mi ci njariñ rek la ñuy gis, ndax kilifa goo xam ne du wax dara dara loo xam ne luy jaxase am réew la, du wax dara luy taal am réew, du sànni kenn xeer. Kenn mës a dégg ci rajo wala ci télévision wala ci journaux yi Cheikh Makhtar wax ci loo xam ne day jaxase aw askan wala day yàqal état. Wax dëgg Yàlla, kilifa gu mel noonu, arrondissement bu mu nekk, ñooñu war nañ ko jàpp ak seen téeméeri loxo. Te ñun de, man de 2009 ba léegi maa ngi fii ci boppu commune bi, waaye ñun de jàmmal nañu, noppal nañu, jàppale nañu ci liggéey bi. Ren rek bi ñuy fayeeku impôt nit ñi, li ñuy wax impôt minimum, biñ koy fayeeku, moom moo jëkk a fay ci dëkk bi, woo chef de village fay ko impôt, wax waa dëkk bi ne ñëpp nañ fay impôt. Liñ daa fayeeku ci impôt ren, moom bi mu ci dugalee kàddoom, fayeeku nañ daanaka lu ko ñett ca.
Kon nag googu kilifa, yaakaar naa ne kilifa guy def noonu, yaakaar naa ne fu mu nekk war nañ ko jàpp ak suñu téeméeri loxo. Ñun de noppal nañu, wax dëgg Yàlla, te jàppal nañu, jàppale nañu, jàmmal nañu. Te yaakaar naa ne bu ñu demee ba ci kanam, boo fi yàggee di nga xam li ma wax. Dama doon ubbil rek fii, amu fi kàddu, kàddu gu genn la, yow yaa ko yor, waaye comme da ngay gan, ma ubbil la rek, dénk la sëriñ bi, sëriñ bi tamit ma dénk la ko, ndax kilifa nga, muy kilifa, ñaari kilifa nag bu ñu bokkee ne ci arrondissement, dañoo war a joxante loxo. Mooy tax li président de la République bëgg ci arrondissement, bëgg ko ci réew mi, mu am ko, rawatina kilifa gu mel ne Cheikh Makhtar. Maa ngi guddal, yaa moom kàddu gi, maa ngi la koy jox, kàddu yi nga ci war a sànni, nga sànni ko ci sëriñ bi, dégg ko, sëriñ bi wax li ma la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Badara, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, sous-préfet, ñu ngi lay dalal jàmm.